Ci ndoxteelu weeru koor gi tombe ak coronavirus ak couvre-feu bile, boulangerie yi nekk fii ci Fatick jël seeni matuwaay. Fii ci boulangerie Relax bu arrêt Cheikh Béthio, mu mel ni liggéey amu fi.
Man liggéey moom commencé nañ ko depuis 8 heures lañ commencé, gars yi liggéey si biir. Am nañ mburu boo xam ne da dem si àll bi aussi. Naa balaa midi dina génn. Ñoom ñu doo commencé liggéey. Ñoom bu ñu jëlee seen mburu, ñu dem si àll bi, ñu dem si biir dëkk bi aussi, ñëw jël seen mburu. Bëgg nañ balaa couvre-feu bi daal arrêté lépp quoi. Maa ngi teel a libéré balaa couvre-feu commencé. Trop nag. Ndax duñ bëgg sax gars yi dajaloo fi ak feebar bi quoi. Ñu bëgg daal affaire bi lépp jaar si yoon. Comme feebar bi ñëpp la, ñu moytu, ñëpp moytu daal. Bëgg boutique bi daal di nekk en disposition boo xam ne ku ñëw doo taxaw. Jaay bi gaaw, ñëpp mën a dem gaaw. Fi mu ne nii balaa midi moom dina fekk mburu bi génn. Bëgg nañ balaa 20 heures aussi ñëpp dem ñibbi.
Ca boulangerie Médiana ba nekk ca quartier Logandem, jafe-jafe lañu fa nemmeeku, waaye terewul ñu ngi respecté matuwaay yi le.
Heure bi ni muy changé ndax liggéey bi jógee ci guddi gi léegi ñëw ci bëccëg bi moo tax maanaam day xaw a naqare, ndax loolu changement climat bi la doon. Léegi nag heure bi noonu muy changé noonu mooy tax mu demee nii. Waaye nag loolu boo xoolee toujours rek boulanger dañ ciy am problème. Premier jour koor dañ ciy am problème, waaye boo xoolee mooy boo nekk seet normalement deuxième jour koor bi normalement ba ci fin bi après lii yëpp incha Allah day saafara. Waaw, mesures yooyu moom ñu ngi koy respecté bu baax a baax a baax. Loolu moom bàyyi nañ ko xel, bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax, parce que am nañ ku ne ci buntu bi pour war a distance bi client yi war a am ak ni nga war a duggee yëpp. Am na ku koy ku ne ci biti di ko programme, nga xam ne loolu liggéeyam la. Am na ay ticket ndax quatre personnes ñuy dugg. Bu quatre personnes duggee, ndax fii dafa am rentrée ak sortie, quatre personnes buñ duggee, buñ génnee yeneen quatre personnes dugg. Kon yaakaar naa ne kon problème boobu mesures yooyu kon yaakaar naa ko ñu ngi ci. Aussi distance bi ñu war a def mooy distance bu 1 mètre 1 mètre yi ñu war a def aussi, loolu ñu ngi koy rafetlu.
Bile cliente di rafetlu matuwaay yi le ak complicité askan wi.
Léegi feebar bi moom tax na ba léegi kii bi daal dafa wàññeeku, comme ça nit ñi doon dugg di taqaloo di rangaloo, affaire yooyu amatul moom. Dem instant yi moom par benn, par ñaar, ñett, kii taxaw yi, kii taxaw fii, kii taxaw fii. Année bi passé, xam nga dañ doon dem fuur ba yow boo fa demee buuxante beeg kii bi coow léegi yooyu maa njëkk affaire yooyu ne yëpp yëpp. Sant Yàlla, loolu daal ren moom amut. Donte feebar bi métti na nag, waaye loolu tamit amut.
Bu dee boulanger yi ak client yi respecté nañu matuwaay yi ngir xeex doomu jàngoro gi di coronavirus, yaakaar mën na am ngir doomu jàngoro bañ a agsi fii ci Fatick.